Ay waay, junne ngi nii waaye maa ko gëj a am. Ay waay, maa gëj a yor junni.
Expulsé de chez lui pour avoir contracté plusieurs arriérés de loyer, Baye Gor a bénéficié du soutien d'une bonne volonté. Góor gu baax googule jël benn nekk ci ay këram, dal di ko jox Baye Gor ndax mën fa nekk ak soxnaam. Waaye nag du Baye Gor kese moo nekk ci kër ga, ndaxte am na yeneen ñetti locataires yu fa nekk. Chaque jour que Dieu fait, on assiste à des querelles entre le surveillant et les locataires. Kon nag mbokk yi, toppaleen seen série Baye Gor ba xam nag fan la wànnent di mujje ak i gëtam.
Ah, salaamaaleykum. Ah, Bali.
Waa Tons.
Xaaral ma ñëw. Yaa ngi toog noonu. Waaw, ko fi nekk?
Kenn wéet.
Ah, ñi nga wéet dëgg sa Bali.
Di xaar bi si ñëw rek.
Man de Bali, li tax nga nungoo wéet moo ma jaaxal.
Ah, nu may def?
Yee te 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 te.
Ngeen dem bàyyi ma fi.
Nooy def?
Waa, foo jógee nii?
Dafa sedd guy guy guy, dama génn. Alhamdulilah rabbil alamin. Nakam génn goo?
Non, dew ma fenn.
Waaye Bali, man de daje nag kii ni ñu koy waxee sax, Jobbe.
Taa Jobbe.
Maa daje ak moom. Ah, Jobbe yow ndekete woo macha Allah jigéen la.
Ah, lu ma la waxoon.
Léegi léegi man daal damaa jommi sax. Maa ngi tase ak moom ci boori alimentation bi. Xam naa ci benn kànkaay bi mi ngi am lu muy wax foofu. Ndeysaan, te nag dafa am bës, dafa am promo, nit ñi dañ ko bëgg. Te dafa jekk nag.
Daa xew de.
Ah, Jobbe daal. Te nag tubéy la sol.
Taa Jobbe bu sol
tubéy la sol kay moom, macha Allah, maa ngi ko duy ba mu fees daal. Man de damaa jommi. Man de déet. Jobbe, Jobbe ndekete woo da daawul xëy na kii rek, waaye ndeysaan xam naa dafa nekkoon ci ay tolof tolof, waaye nag ndeke jigéen la de.
Nafi Mbaye, man dama ne woon sax dootuma ñeppi sama gémmiñ gi jëm ci yow ak nit kooku.
Nit kan?
Kooku noonu ki nga kii sa borom kër.
Léegi kooku noonu.
Waaw, ndax damaa xam ne lii dafa ëpp. Yow yaa ngi def 20 fan nit ñi jooy ak a xalangoo ko fëlañ fëlañi ñuy daa may daanu rab ak lu ne ma dugg ci. Mu ñëw defaat weeru Yàlla ci loo xamante ni kenn xamut lu mu doon rek ci àddina. Xamoo ndax ma ngay lekk, xamoo ndax ma ngay naan, xamoo ndax posone nañ ko. Yow daal nga toog nii Nafi Mbaye, man daal yow nekk ci sa jàmm, man nekk ci sa ólla laa daal laa ko mën a waxe. Yow Nafi Mbaye doom, yow lan la?
Sama yaay, yow gisoo temps yee na le ci ginnaaw ba Yoro di soog a takk jabar, doonte ki belli woon naa, mais teint bi dese woon naa set. Sama yaay, gis nga ni may tàkkee jamono ñu toll nii, mel ni jantu guddi, gisoo ko?
Maanaam yow.
Sama yaay, façon teint bu nekk naanoon naa ko pour maigrir. Sama biir toj na, lépp génn. Yoro lenn benn problème dong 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 moo ko Yàlla teggeloon sama digganteeg moom. Ma Baara Mbay may fi tànn biir gu rëy, mooy xaram yi may jox lekk nga xam ne ay mala lañ, xamuñu dara. Mais bu dul loolu gisuma ci lu ma Yoro sonal.
Ah, laf cat, laf cat, laa ilaaha illallaah, yal na la cat seeglu, Yàlla na Yàlla may la gudd fan. Man Anta, wallaay loolu dama la koy ñaanal chaque jour. Boo naree feebar naa feebar man, bu dara desul lu dul malheur bu nar a ñëw si yow ni ñëw si man.
Amin, ñaan yaay bëgg a gudd.
Yow waroo am, parce que waroo am malheur quoi. Est-ce que comprendre nga? Da nga war a dund ay 200 millions ans boo ma dee, après nga xool yow lu la neex.
Maa ngi dem boutique bi te ñëw.
Si boutique bi.
Jëndi ndékki.
Waaw.
Mais naka jàpp ne tey jii mooy dernier jour bu may wàcc man di jëndi ndékki, ndax man awma temps wu jëndale kenn ndékki.
Indi, indi ma dem.
Non, non.
Indi ma dem, indi.
Non, non, doo dem boutique ba.
Yow marché ngay dem.
Lan?
Maa ngi jënd te ñëw, nga wàcc dem dugg ñëw taal. Ba mën ngaa togg.
Eh, musuma def loolu de. Dem ay marché yooyu noonu di ndugg, nekk góor, nekk paa, yor mbuusi ndugg yi ñuy wax, wala paa bu ñàkk fayda bi. Loolu yow tam Anita, koolal bu baax.
Ma ne la tey di nga wàcc nduggi ñëw taal. Bu dee manoo tey naa dugg si waañ bi wan la. Mais bu weesoo tey yaay duggali sa bopp, yaay taal, yaay ñamal sa bopp, ndax man awma temps di la ñamal. Loolu moom mënuma ko moom.
Mënuma togg. Yàlla xam na ko, musuma togg.
Dama ni nit ñi yàgg nañ koo seetlu de, yow nag nijaay yaa doon tiitaroo yooyu rek.
Ah.
Waaw, waxuma loolu nag.
Waaw.
Léegi nag looy xaar pour incarner ko?
Lu may xaar ba incarné ko, man kay fu may jaar ba cëppal ko laay wër. Fu ma mën a jaar ba Estaragal ko, cëppal ko laa xamut, ndax moom du wax taman damay wax, nooy waxee ak moom.
Loolu nag say feem la. Affaire yi daa ay feem la rek, yaa ma gën a xam. Liyaar ko, wax say wax, def say affaire, xam nga yaa ma gën a xam.
Su jàngoon sax ma jël nga bindal ma li ma koy wax, bu demee moom it mën a xam bind.
Nijaay nag loolu moom wax dëgg fa Yàlla, système bi moom.
Waaw.
Man wax naa la li ma lay wax, jox naa la ay technique, seetlu nga sa bopp, li ci des yaa koy
Léegi nag yow nooy, yow léegi jox ma xel, nooy fexe ba noonu koy cëppale yow tey bu doon rek noonu la, noonu nooy waxee.
Waaye nijaay, man maa la koy wax, ni nga def ba seetlu ko ba li nga wax ci moom yëpp xamoo nan ngay def.
Xam nga ay lëlëlëlë ba nag loolu mënoo cee wax lu.
Foofu nag ngay jaar ak moom, ndax moom loolu la xam. Loolooy système bi di nijaay. Nooy Nooy def ne
Jeex na. Jeex na.
War ngaa gaaw nag, ndax man bëgg naa am umpaañ ci kër gi, te taa jobe bu ñëwee ñuy waxee noonu ci kër gi nii changé kii tuuti.
Méthode lay doon, méthode lay doon, ambiance méthode la. Yàlla nañ Yàlla jàppale di xoolal. Dinaa ko jéem a gis.
Waa sama yaay, man tey ma doon xëccoo ci Yoro, lan laay xëccooti ci moom lan?
Kon daal maanaam dangaa bëgg wax ne yow Yoro bu doon lekketu soow yaatoon ne nii woo daal nga ma bëgg a wax.
Waaye yow ba lekkaale dax ba nga naan ma la Yoro jeex na.
Kon daal yow maanaam yow lii daal maanaam amoo ci naqaru xol.
Déedéet, plaisir total.
Kon na fi mbay man li ma metti metti wu la.
Fondamental, principal laa ci am. Xam nga ndax lan? Xam nga ndax lan? Jàmmay umpe Yoro barki dem gis naa ko mu dugal statut, kon posone googu dara dalul Yoro. Naan seet Anita sama seet ma vi ko ba mu bula ma romb ko. Lan moo xew?
Kon daal maanaam kontaan nga ni.
Fi mu ne fin du mois damaa bëgg commencer commerce. Démb fay naa borom kër gi ba wax ko ne ko dañuy tëdd suñu avance, weer bi dee damay génn.
Mënoo togg?
Billaay Yàlla xam naa.
Tey nga mën a togg baa nga dee baa tànk bu dam bala wala ñibbi. Bu ma ñëwee dinaa la wan, naa la may bonus wan la, mais su ma la wanee tey dootuma xool, dootuma yërndu, dootuma ñam.
Man musuma togg bi ma juddoo ba léegi ay sombi yooyu loolu te yooyu bi may sàmm, bi may dem di sàmm ci laa doon togg ay sombi yooyu noonu. Fi sabillaay mënuma.
Mënoo togg?
Waaw.
Jëlu say bagages.
Lan?
Jugal. Jugal. Jugal, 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 jugal.
Dem fan? Fu ma jëm?
Jugal nga dellu sa kër nga ñibbi.
Subhanallah.
Moo xam nga lan la.
Yàlla na ma si Yàlla musal.
Man damaa doyal. Man maa doyal fi mu ne nii, maa doyal sëkk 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 sëkk. Maa toggatuma, dematuma boutique, taajuma petit déjeuner au lit. Mënuma ko, awma boobu temps. Tal naa leneen.
Lu xew? Lu xew?
Dégg nga lu ma la wax?
Lan laa wax? Lan laa fi wax wala lan laa fi def loo xam ne jar lan laa wax lu ma def?
Jeex na.
Man de doom am nga ak may.
Votre série revient après la page pub.
يرتوي بالحب قلبي.
Lu mu def a gën lu mu deful, ñi ko xam a gën ñi ko xamul, dem fa gën ñàkk fay dem. Kooku kan la? Serigne Modou Gaynde, borom kéemaan, borom càngat gi, borom kànnaar gi, borom ndombaay kaaraange ma ca région bu Kaolack, kër Sambara Xinjoobeen. Serigne Modou borom kànnaar gi askan bi tuddee loo ca tëj. Loo ca tëj moo di kànnaaru gàllaaj goo xam ne booleem soxla boo ca def ci wàllum ut ut am am wala sax fexe ba fegu ci sa bopp, kaaraange gi loolu ko tax a jóg. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a yoreel bor, ngeen di dangi dangi ak a dang dangi di ci yéeg a ko wàcc, seeti leen Serigne Modou mu jox leen ci kànnaar Gi ngeen wax ci seen soxla, seen aajo faju. Biir a ngi nii goo xam ne itam ku ne ci réew mi war na koy wut. Ñi ngeen gis ñu am ko ci réew mi, ci moom la ñu ko jëlee. Moo di ñetti jaaro yi, benn bi baay la, yaay ak doom. Ñetti jaaro la yoo xam ne mbooleem lu lay ubbee ci sa buntu àdduna, mbooleem lu lay aar, mu ngi ci ñetti jaaro yi. Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo ko fi am ci réew mi. Leneen loo dul jëlee feneen fu dul ci moom Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo di ndombaay wëllu mag. Ndombaay wëllu mag ni turam, ku ko takk dana la aar foo mën a toog, koo mën di jëflanteeg, ba ci sax sa yooni tukki, ndomba gi da lay musal ci l'accident. Ñi ko yore ak fu ñu mën a toog, jëye ju fa mën di wax ci fekk ñu ngi ànd ak ndomba gi, Yàlla da leen di musal ci barkeeb ndombaak wëllu mag gi. Lu mënul ñàkk ci dund moo di koom-koom. Bu nit ñi amee nga am, soo wutee am, boo toogee itam di gën di am, mooy càngatu fataan fataan. Càngat gi sang bi moo ko fiy def. Ñi ko xam duñu fa gëj, ñi ko masalaal réccu wuñu ko. Càngat gi fataan fataan la, foor na fooraay goo xam ne ku repp koy laal ñaari yoon ci at mi. Lu ko mooy yow mi ko laal ñaari yoon ci at mi, da nga génn réew mi benn wala daañu la ñamal kaso ñaar. Loole nag mooy firndeel fooraayu càngat gi te la mu koy defee seeru. Lii yëpp ma wax nag ay mbir la yoo xam ne liggéey lay laaj. Balaa koy def ak yow, listixaar ko, gis say mbir, génne say sarax, doog a sóob ak yow ci liggéey bi. Numéro téléphone 77 972 98 81. Serigne Modou Gaynde Kéemaan ma ca kër Sambaraxi Njóobeen, bégte la ñeel réew mi.
Am nga may de.
Yaa ma jàngaloon dal de. Nit ca la mu gën a bëgg, toujours ca lañ koy jaar. Des fois nag da ngay njuuy nit ñi, da ngay signaler gauche ba ñu defe ni gauche ngay jëm, jàpp ni wala da ngay jàdda droit, nga def tout droit, am priorité.
Ah, moo taxit de yow de yëf yi man ndekete man maa ko jëlee dënn, waaye yow daal yëf yi méttiwu la. Waaye xam nga ne lii ñi koy dégg sax, ñi koy dégg di ko gis sax, seenu xol a ngi tàng.
Waaw, wuy ma, comme tàngaay bi daa ñëw, sama yaay itam macha Allah, gëj nga maa liit te maa jënd paquetu mees nga tresse ma six tresses yu dijj rek, ma bàyyi noonu sama bopp bi wala.
Léttuma di ree, léttuma di jooy. Yow de bu dee mën a rek, ah, aw maab jaaragul nii de. Bu dee waxuma xaw ma terees nga xaw ma la, waaye aw maab du jaar nii bu dee man.
Ana Mbaye, tee ma laa sosal yóbbu la police ñu tëj la.
Defal loolu.
Ah, kon baax.
Yow de bu sos di am maa lay sosal, ndax nii nga tàngale sama xol bi ci kër gi teguwul fenn la ko tegul. Wax bu dee mën a sa karaw dana dagg, dana mel ne fu dana mel ne dara lu tan baa fu ay coq yun kaas nga ne banaa la de. Kii fu ma toppee weeru Yàlla nga toog rafoo, yëngutu woo, defoo lenn. Man sama xol bii rek mel ne rek lu dinaa la booleeg sa nijaay Xalifa Jaabi de. Demal rek, dinaa la booleeg sa nijaay Xalifa Jaabi, dana mën a dóoral ba nga dee ginnaaw aw ma ci yow ab dogal. Laa ilaaha weer lii ku ma ko defoon àddina tukki.
Boo bëggee dégg-dëgg, doyal naa, mënatuma supporter drapeau yi, mënatuma supporter, xaw ma bu Gambie la, xaw ma bu Italie, mënatuma ko muñ.
Waa léegi man damaa jeex.
Neexatul daal, neexatul.
Est-ce que damaa jeex? Damaa jeex. Lu ma mun woon mënuma ko. Tey laa gën a mun.
Maa doyal.
Tey laa gën a sawar. Tey laa gën a amiraas. Abita, xool nga li ngay expliquer nii. Xool nga li ngay li ma li.
Man maa doyal. Yow bu dee yaa ngi man ba léegi, man maa mënatul, maa doyal. Man maa feesal, maanaam buggutuma. Li ñu mën nag mooy boo mënee togg togg, boo mënee fomp fomp, dem marché wala nga ñibbi. Te xam nga lu ma mënatul, yor moo metti, yor jox, yëkkati génn joxe. Mënatuma joxe dépense man, mënatuma la yor, sama poos mooy waaj a jeex.
Waa léegi bàyyil ma dem sama kër, ma jaay xar bi gën a mag si xar bi. Xar bi ma tuddee kii Sadio Mané, musuma nangu lu ko laal, ma ray ko, ma jaay ko, indi la xaalis bi. Bàyyil ma dem jaay ko, ma jaay Sadio Mané.
Ah.
Ñaan naa la ko, ma jaay Sadio Mané.
Waaw, pour yow Sadio Mané moom mën na maa yor. Yow pour yow Sadio moom mën na maa yor.
Bu Sadio jeexee ma jaay kii Koulibaly.
D'accord.
Ma jaay Koulibaly. Sadio ay 450 kilos la, Koulibaly ay 300 quoi.
Comme bu équipe bi jeexee sëy bi tas nga ñibbi. Waaw, contrat lay nekk rek. Bu équipe bi wëree sëy bi jeex, comme ñoo ma yor. Bu jeexee mu jeex, amul problème.
Ah.
Ma ni la.
Waaw, nangu Nangu naa togg léegi.
Maa ngi dem boutique ba. Salle de bain bi nag kenn raxasagu ko, dégg Waaw, defar ko bala may ñëw.
Ma defar ko.
Dama sol yére ndax su ma nee cëpp dangay dem marché.
Ana Saint-Pierre bi?
Mi ngi foofu ci douche bi, wër ko.
Ah.
Wër ko, wër ko sa bopp.
Hee, changé am na. Lan laa wax? Kan moo jaar fii kadi?
Am na ko fi jaar de, wala Nafi liggéeyuñu? Nafi moo ko liggéey. Meluloo woon nii.